Dal dina jàmm seen ànd ak seen chaîne YouTube Tas Info. Ki nga xamante ne nag moo di Waaju Baax demoon na fële ci di ziyaare ji kee di Serigne Maam Thierno moom Noreyni, rakki Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni. Am na ay kàddu yoo xamante ne nag fésal na ko fa moom kii di Waaju Baax, gannaaw ba nga xamante ni doon nañ fa jàng-jàng yoo xamante ni ay jàng yu neex loon, waaye ba leen noppi loo doon naan kat dot ko saa jàppale. Kon ñu àndandoo teewlu ki nga xamante ni moo di Waaju Baax ci kàddu yi nga xamante ni fésal na ko ci ziar bi nga xamante ni doon na ko amal ci kii di Serigne Mame Thierno.
Yaa di sëtu Maam Marème di leer noorey ne borom daaru, borom daaru. Nangu jël na sooru bañ leer ga sar na saarale ba si góore. Yaa di sëtu Maam Marème borom daaru.
Sëñ bi, mën nga jàppale sax, man mi ci baat bu naqari bi nga jàppale. Barki Rasulullah, mën nga dimbali.
Loolu mooy kàddu yi ki nga xamante ne mooy Waaju Baax, gannaaw ba nga xamante ne seeti yoon na ki nga xamante ne moo di Maam Thierno moom Noreyni mi nga xamante ni ca la demoon na seeti ko, ziyaar ji ko. Waaye daal gis ngeen ni xorom yi nga xamante ne amal na ko fa. Kon mbokk yi ñu teewlu ñëpp, ñu ngi leen xaar ci commentaire yi, naka ngeen jàngate visite boobu nga xamante ni kii di comédien bii di Waaju Baax amal na ko ci kële di Maam Thierno. Maam Thierno di fàttali mooy rakki Cheikh Modou Kara Mbacké Noreyni te féete fële ca Sikori. Kon mi ngi noonu. Kon mbokk yëpp ñu ngi leen xaar, mbokk yi internet yëpp, ci seen jàngat ci kàddu yooyu. Jaa ngeen jëf.